Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak tukkib nemmeeku bi nga xamante ni démb moom première dame madame Marie Khone Faye def na ko démb ci diwaanu Thiès kaay, ci bërëb bi nga xamante ni moom lañ jagleel ñi dund ak lii di albinisme. Maanaam daal mooy ñi nga xamante ni nag ñoom seenu der ak itam deru nit ñi ñuul ñi xaw naa wuti tuuti, waaye nag mu nekk daal ñu nga xamante ni ñu nag ñoom benn lañu waral daal moom première dame madame Marie Khone Faye démb mu ñëwoon seet si leen ci bis bi nga xamante ni ñu ngi leen ko doon jagleel, màggal ko fépp ci àdduna bi. Lu ci mënti am daal nag, moom madame Marie Khone Faye ñëwaat na bu baax a baax ci itam nag gis-gis bi nga xam ne daal itam nag tey jii war nañ leen ko mën a jàppale, andi wala itam nag la nga xamante ni moom moo di jàppaleem jëmale ko ca ña nga xamante ni ñoom ñu dund loolu. Lu ci mënti am daal nag, ka nga xamante ni moom moo di seen PCA di Amadou Ali Sall, moom i daal démb tamit daal ne ñëwaat bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xamante ni nag ñoom koy jànkonteel jëm ci wér gu yaram, jëm ci itam nag fexe ñoom ay xëy ak itam sax la nga xamante ni daal moom moo di kaaraange. Lu jëm nag ca la nga xamante ni daal moom moo di seen wér gu yaram daal, jàpp ne que nag jamono bi ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund ak lii di albinisme daal dañoo war a am ab itam nag bërëb bu nga xamante ni daal dañ fay defar seen mileen yu nga xamante ni daal ñoom tey jii war nañ koo mën a defaral seen bopp ngir di ko jëfandikoo, ndax yéen sax daal fa muy jóge ci bitim réew ay jafe-jafe lay nekk, donte sax am nañu ay partenaires yu nga xamante ni ñoo leen ciy jàppale. Ci beneen mbir itam nag àddunañ ci ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di albinisme rek moo di daan mbirum insertion, ndax yéen saa dañuy jàng ba am seenu ab lijaasa, du génn ci ñoom ku nga xamante ni daal dinañ ko jël daal di koy embauché, wala dem sax nag am ay jafe-jafe yenn saa nag ci dugg ci la nga xamante ni moom moo jëm ci fonction publique. Ñetteelu itam nag doléance bi daal moom moo di daal mbirum li ngeen di xoqatale yenn saay bu ay jamono yu woote ñëwee war sax ñoom nag ñu ngi dagaanu itam nag ci ka nga xamante ni moom moo di jëriñ gi ñu dénk foofee ne ca pencum ndaw réew ma nga xamante ni nag moo di El Malick Ndiaye di président Assemblée nationale, ngir daal ñu dimbali leen nag mën a criminaliser yenn ci ay actes yu nga xamante ni daal yenn saay ni ngi dañ koy def jëmale ko te ña nga xamante ni ñoom ñoo di albinos yi. Lu ci mënti am daal nag, journée démb bi daal ñoom am nañ ci satisfaction bu am solo gannaaw daal ba nga xamante ni moom première dame madame Marie Khone Faye ñëw na fa ngir seeti ak dem sax nañu yaakaar ni daal ñëw boobu nga xamante ni daal ñëw na fa moom madame la première dame dina itam nag soppi lu bëree bëri ci seen jàngoro go yi nga xamante ni nag ñoom ñu ngi koy dundaale. Mbokk yi, dañu itam rek daal di dem fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Ndakaaru Njaay, ñeel daal faatub ka nga xamante ni moom moo di Modou Mbacke di ab gérant wu quincaillerie, te ñu faatoon ko nag itam benn fan balaa tabaski. Lu ci mënti am daal nag, ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu division des investigations criminelles di waa dig nag jamono bi ñoom jël nañ dossier bi en main basa daal nañuy identifier yenn ci ay nit yu nga xamante ni daal ñooñee ne faatu Modou Mbacke seen loxo seetu ji benn yoon. Ñoo ngi daal toll nag jamono bi ci ñetti nit yu nga xamante ni daal kiñ ci njëkk a jàpp ne nag mi ngi ki turu Seba, moom daal mu ngi gën koo xam ci turu sax baleen nee nañ nag moom mi daal moom moo daal di espionné ka nga xamante ne nag moom moo di Modou Mbacke di gérant wu quincaillerie boobee ne nga xamante ne sax biñ koy faat nangu dañ ci moom ak sac bu am xaalis ak itam sax keneen ko nga xamante ne daal moom mi ngi wéy ki turu MN, moom daal ba nga xamante ne sax moom mi di Modou Mbacke jugee na ca bërëb bu liggéeyu kaayam war a ñibbi, moom moo daal di woo ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di yeneen agresseurs yi ngir yëgal leen que nag kanka ñuy topp daal dinay jóge ca quincaillerie ba yoroon nag la nga xamante ni moom moo di ab saagam, noonu sax lañ ko dogalee daal di koy itam nag foqate ci moom, waaye itam sax jam ko paaka ay jam-jam yu bëree bëri ba mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam bañ ko yóbbee fa la nga xamante ni moom moo di ci l'hôpital. Lu ci mënti am daal nag enquête ba nga xamante ni daal gën naa yaatu, gën naa xuusandi lool nag moo waral daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk deri daal di fexe daal ba itam nag commencé ibbi lànk bi nag ba daal teg loxo sax ka nga xamante ni moo di cerveau bi. Lu ci mën ci am daal nag mbir mi nag mbokk yi jamono bi ñoo ngeen ne tee nañ leen teew ndëgëndiku, waaye daal gën gaa gàtt daal liñ jël ci itam nag saaku ka nga xamante ni daal Modou Mbacke daal mën nañ ko xayma rek daal ci la nga xamante ni moom moo di 3 millions ci suñu ay koppar. Lu ci mën ci am daal nag am na itam sax ñeneen nit yu nga xamante ni daal jamono bi toll nañ ci ñaar ñu ngi leen di wóor, waaye ñooñu nag jamono bii dañoo daal di daw, kenn gisu leen fenn. Mbokk yi, yeneen mbir daal di itam nag leer ca la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ca diwaanu Ziguinchor, ca quartier bu ñaan quartier Kandé Baneto, nekk da Ab gox bu nga xamante ni daal mu ngi ci diwaanu Ziguinchor. Gannaaw démb biñ leen xibaaree faatu benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal moom nag ab seexam moom moo ko daal di faat. Ñoom ñaar nag toll ci 22 at. Li andi seen xuloo daal moom moo di daal ab bor bu toll ci 3500 diggante ñoom ñaari seexi Adama ak Awa Bodian. Moom Adama nag moom moo daal di itam faatu. Lu ci mën am daal nag moom mi nga xamante ni moom moo daal di faat seexam boobu nee na daf ko leboon jur 3500 francs, maanaam 700 ci suñu ay koppar. Gannaaw nag ba nga xamante ni daal seexam bi mu nga ko doon fayeeku ci la ko avance lu toll ci 400, waaye nag xale bu jigéen boobee di seexam daal daf ko daal di rejeté. Lool nag daal di andi ab tension, ab xuloo daal di am seen diggante ba sax nu nga xamante ni daal noonu la roccee ciseaux daal di koy jam ka nga xamante ni moom moo di seexam boobee ne donte sax instant boobu mer ret moo ko yóbbee, waaye amuloon intention daal di faat seexam bi. Lu ci mënti am daal nag ci lañ daal di yóbbee xale bi fële nga xamante ni moom moo di ca urgence bu l'hôpital de la Paix bu Ziguinchor. Foofu nag la fa jaaree daal di ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am nag moom mi nga xamante ni moo def loolu di Awa, jamono bi mi ngi ci ay loxo yoon. Mbokk yi, ab accident bu métti métti daal di am fële nga xamante ni moom moo di ke diwaanu Ourossogui, mu nekk sax ñaari accident bu ñu sukkandiku ci xibaar yi. Ndax nag neñ sax démb daal ki samedi bi waxtu 10 heures jàpp 11 heures daal nee nag ab benn dawalkatu moto moom moo daal di ñàkk bakkanam gannaaw ba nga xamante ni daal perdre na contrôle ci li nga xamante ni daal moom moo di ab moto bu nga xamante ni sax daf ko doon réparé ci benn mécanicien pare di dem, mu daal di perdre contrôle nag daal di itam nag jaaree mbëkkanteeg benn oto ba jaaree fa nag daal di ñàkk bakkanam ci saasi. Ay simili yu néew lañ ci teg itam daal beneen oto 406 bu nga xamante ni itam nag dafa daal di itam nag xalangu, matricule AA 115 QQL. Boobu nag ñeneen sax mu ngi jóge woon fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Ourossogui jëmoon ci Touba Mbacké. Juróom ñaari nit itam nag daal di fay jëlee ay gaañu gaañu yu méttee métti. Mbokk yi, dañuy tamit daal di àddu rek ca la nga xamante ni daal moom la armée sénégalaise daal di def fële nga xamante ni moom moo di ci Aligel Gundafa, di ab démantèlement daal benn site bu nga xamante ni daal ay nit ñoo fa nekkoon di amal exploitation or, maanaam daal te loolee sax amuñu ci woon la nga xamante ni nag moom moo di benn ndigal. Gën gaa gàtt rek juróom benn nit teg nañ leen loxo ca la nga xamante ni daal moom moo di activité boobee ne. Lu ci mënti am nag ñoom ñëpp sax jamono bi daal tere leen téewum nëgandiku ngir ibbi ñoom enquête, daal di dem sax teg ay loxo daal jumtukaay yu nga xamante ni ñoom ñii nii ñoom ñoo ko yoroon ngir amal exploitation boobee ne. Mbokk yi, ñu tëjee ko ak itam rek la nga xamante ni moom moo daal di xew fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Diourbel, ñeel daal benn xale bu góor bu nga xamante ni daal mi ngi ko turu Serigne Sène, toll ci 38 at. Moom daal ne nag way juróom bu góor moom moo ko daal di yóbbu ci kanamu yoon. Way juróom bu góor sax di woy ko turu Ibrahima Sène, toll ci 76 at. Lu leen boole daal moom moo di mbirum ndak yu nga xamante ni daal toll na ci juróomi nag. Lool daal nag moo waral ka nga xamante ni daal moom moo di xale bu góor boobee toll ci 38 daal, gannaaw bi mu itam nag naxee way juróom bu góor, way juróom bu góor daal xam ne nag jamono bii rek yóbbu ko ci yoon moom moo daal des wala nag mu yóbbu ka nga xamante ni daal moom moo di doomam fële nga xamante ni moo di ci tribunal ngir nag ñu daal di koy itam nag fay la nga xamante ni moom moo di xaalisam. Lu ci mënti am daal nag ngir mbir mi saafara, moom avocat wu xale bu góor daal jàpp na ne ko sax clientam dina daal di joxe rek la nga xamante ni moom moo toll ci million yu teg 100 000 ngir nag daal di koy delloo ka nga xamante ni moom moo di waajuram bu góor. Donte saa nag procureur li mu sàkk woon de moo di yoon def liggéeyam, avocat wu xale bu góor bi li mu sàkk rek moo di ñu daal di teggi la nga xamante ni daal moom moo di daani ci kaw clientam. Donte nag itam sax jamono bii mi ngi doon fexe rek ba daal di itam nag fay la nga xamante ni moom moo di xaalis bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Am nañu mbégte kontaante nees tu ñu ñëw ak yéen ci faram-fàccee seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, xam naa su ma ko tegee dina bëri ay jeunes yu nga xamante ni ñu ngi biir Sénégal di jàng, dinañ ci gis seen bopp, ndaxte am na ñu nga xamante ni jàng nañ ba noppi, waaye problème moo di pour ñu jot seen diplôme ba ñàkk a jot diplôme yooyu yenn saay mooy dem ba daat leen di andil ay jafe-jafe ci seen liggéey ngir ñu mën a am ab xëy. Mbokk yi, dañuy naan nettali ci gémminu borom la dàkkee. Dama leen di bàyyi ngeen teewlu waa ji nga xamante ni moom jàng na am diplôme am, waaye mënu jot diplôme am te attestation lañ ko jox, waaye daal loolu sax tey jii gàllankoor na ko ba mu waroon am liggéey bu baax amu ko. Li muy dund jamono bii la ñu di bàyyi ngeen teewlu ko. Mbokk yi, ñu bàyyi la ngeen teewlu ko.
Falaa juddoo, falaa màggee, falaa defee samay études yëpp, falaa amee BFM, am fa bac, dem université, am fa licence, dem ba master de daje Covid bi ñëw. Après jotuma soutenir daal ak Covid bi et tout, affaire yi yëpp xaw a jaxasoo, liggéey amutoon, dara amutoon. Pare jàng noonu, doon jàng noonu. Après xam nga toog comme Covid bi dafa ñëw, daaw ñu woon dem université et tout. Si laa décidé woon génn dëkk bi daal. Léegi bi ma génnee dëkk bi dem do Maroc laa nekkoon fa di taxale tuuti. Après si la am ci benn ONG bi ma mujj dem, ONG bi jël ma, mais ONG boobu noonu ONG marocain la. Et comme Maroc ak Sénégal, xam nga rek dañoo am diplomatie bu baax, ñoom xam nañu ñoom diplôme Sénégal yi nu mu mel université et tout, ak attestation, sama attestation de réussite licence bi ak demande d'authentification bi, ñu doon ma accepté ci ONG boobu noonu. Nekk fa di liggéey nag, di liggéey ba ONG bi am partenariat ak financement Union européenne pour liggéey ci affaire migration yi. Si la ma après nekk fa di liggéey, si la ma gars yi détecté nag, ñu ne ma: "Yow da nga mën sa liggéey trop, bëgg nañu liggéey ak yow", mooy waa Union européenne. Après ci loolu nag si laa jël samay diplôme, def CV yëpp, lu ñu ma laaj ma jox leen. Bi ma leen ko joxee, ñuy xool xool xool, ñu ne ma: "Sa kii attestation nga yor quoi, attestation de réussite niveau licence bi." Parce que dama leen ne man def naa ba master 2, mais lu dul bulletin mooy relevé de note master 1, aw ma lenn lu koy prouver. Léegi ñoom gis nañu relevé de note master 1 bi, gis nañu relevé de note master 2, mooy premier semestre, deuxième semestre, mais comme jotuma soutenir et tout, jotuma am diplôme bi. Léegi si lañ ma ne da ngay jéem a andi diplôme bi, parce que ñun di ONG, benn ONG bu mag la, te comme Union européenne ñun moom ñoom ñoo ñuy yónnee tout, ñoom la ñuy liggéeyal presque, ñun ñoo leen représenté fii, dañuy soxla sa diplôme. Léegi après man si laa ne ok, bàyyi ma contacter université. Si laa contacter université service scolarité. Bi ma waxee ak ñoom, ñoom lu ñu ma xamal mooy université Cheikh Anta Diop du joxe diplôme à part mooy bac yi nii, te bac bi yàggul sa, mooy bu Pastef ñëwee au pouvoir, mooy si lañ commencé di joxe mooy diplôme bac yi, mais à part avant loolu noonu c'était tout à fait un problème. Léegi ñoom nee nañ ma ñoom attestation rek la ñuy joxe ak attestation d'authentification. Comme fu ma bëgg a liggéey, mën naa leen jox sa kii seen adresse email, fay xaalis, ñoom dinañ leen yónnee attestation d'authentification buy prouver ni que c'est vrai man am naa licence, mais à part attestation ñoom duñ joxe dara. Léegi nag voilà, nekkoon dem wax ko ñooñu noonu, ñooñu naan ma vraiment sama profil intéressé na leen, gis nañ sama liggéey ba pare. Ñu ma doon liggéeyal ñooñu nee nañ ma je suis vraiment compétent, mën naa sama liggéey trop trop, mais ils sont désolés, mais mënuñu ma jël ci juste attestation. Ma ne leen non, université Sénégal moom duñ joxe diplôme, lii la ñuy joxe. Moo woon leen email yi, mais si lañ ma ne attestation daal mënul liggéey. Bu fekkee dëggantaan da nga am diplôme bi, attestation juste c'était provisoire, kon dañ la war a jox sa diplôme, parce que bi nga amee sa diplôme yàgg na, ay 2017 la. Si laa leen ne mënuma ko am. Après si lañu jël keneen, te liggéey bu baax la woon, ñu ngi doon fay xaalis bu bëri, à peu près ay boo ko convertir CFA dafa doon nekk ay 1 500 000 net par mois. Noonu laa perdre liggéey boobu noonu. Nekk fa nag di daw seen ginnaaw, di daw seen ginnaaw, chaque jour ma laaj, mais dañ ma ne ñoom tamit mënuñu si dara. Après si laa dem ba découragé, ma bay di leen di laaj daal. Nekk ci première mooy ONG boobu noonu ma doon liggéey foofu noonu Maroc. Nekk fa, nekk fa, nekk fa ba après xam nga si la benn projet bi ma fa doon liggéey mu jeex, si la am visa ñëw dugg bitim réew. Si diggante bi nag ma perte attestation de réussite bi. Bu ma ko perte, ma recontacter université parce que maa yor copie bi. Si lañ ma laajte numéro bi, ma jox leen ko, ñu ne ma exactement sa attestation de réussite moo ngi fii. Ma ne leen duplicata bi laa soxla comme dama ko perte. Ñu ne duplicata duñ la ko jox yow, maanaam du université bi du joxe yow duplicata yow boo ko soxla, mais boo amee bërëb boo bëgg a liggéey, ñu laaj la sa attestation de réussite, da ñuy fay 1000, nga yónnee ñu adresse email kooku noonu, ñun dinañ ko yónnee sa scan duplicata ak attestation d'authentification. Si laa leen ne mais diplôme bi man maa ko moom, balaa ngeen koy jox keneen ngeen jox ma ko, te du diplôme sa attestation la, man ngeen ko war a. Ñu ne ma noonu, ñun loolu duñ ko def. Affaire bi daal jaaxal ma torop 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 torop, parce que naka ngay mën a jàngee ba nga am sa diplôme mais mënuloo si jot? Amul li ma deful, amul li ma deful. Léegi dëkk bi ni ma nekk bitim réew, ñoom nag dañu respecté nit bu jàng.
Nee naa leen jàng naa, won naa leen attestation yëpp, nee nañu gëm nañ ma parce que xam nga def na defaral nañ ma ay test yu bëri yu ma réussir, mais dañ ma ne dañ soxla sama diplôme pour ñu reconnaître sama étude. Su ko defee dinaa mën a am poste bu baax, dinaa mën a accéder sax ci yeneen formation professionnelle yu baax, parce que jàngu Sénégal xam nañ ni dañ ko respecté, surtout boo jógee université publique bu mel ni Cheikh Anta Diop. Mais ba nii billaahi li ma lay wax nii, ba nii mënuma fexe ba génnee sama diplôme université Cheikh Anta Diop, te diplôme bi man maa ko moom. Bu ñu si mënoon jàppale daal dina baax trop. Nit ki bu demee ba am diplôme am rek, un mois wala 2 mois, parce que xam naa ne day soxla ay préparatifs pour ay imprimer affaire yooyu noonu. Mais numéro code yu ñuy def ci attestation yi ak papier yi ñuy imprimer ci attestation, bu ñu ko imprimer woon ci diplôme, signé, tamponné, jox ñu ko, moo ñuy gënal daal. Attestation Sénégal rek la yem ak pays yoo xamante ne dañoo am diplomatie bu mag ak Sénégal, xamante nañu daal. Mais yenn pays yu sori yi nii, comme boo demee si pays allemand yi nii, ay ñoom Suède, ay ñoom Hollande, ñoom xamuñu yooyu noonu. Ñoom dañ leen nga andi sa diplôme. Moo tax bu ñu si mënoon jàppale daal dina baax trop. Imaginez 2013 la am sama bac, mais ren jii nii laa ko jot a jot ci nu ñu si gouvernement bu bees bi nii dimbalee si laa mu def dépôt et tout, ñu yóndee ko. Te buñ ko yóndee dëkk bii nii ma nekk, dam leen ne dañ ko yóndee sama adresse, mais dañu bañ. Man maa fay ñoom luñ ko yóndee mooy à peu près 25 000 francs CFA. Ambassade lañ ko yóndee ba pare, ma déplacé wu ma ville bi ma nekk, dem ba ci ambassade Sénégal dëkk boobu. Te booy fay train pour nga dem aller retour day nekk 200 euros. Te maa ngi leen ne nañ ko yóndee sama adresse, mais ci ambassade bi lañ ko yóndee. Si laa mujj dem ambassade bi jox ma ko 200 euros, day nekk à peu près ay 120 000. Xanaa xëj na feneen daal. Sénégal daal dëkk bu ñu bëgg la, on est des patriotes, bëgg nañ ko trop. Xam nga foofu lañ jàngee, foofu la ñu am xam-xam, te lu ñuy daw ci àll bi yëpp pour dajale mën a dellu si ñëw defaraat. Maanaam lépp dañ koy investir Sénégal. Même boo xoolee salaire yu ñu fi am sax, 50 wala 60% yëpp dañ koy yóndeewaat Sénégal. Kon bu ñu mënoon jàppale ñu nekk ci condition yu baax ci loo xamante ne ñun ñoo ko moom, maanaam suñuy diplôme la, suñu xam-xam bu ñu taaxirlu la, dund nañ ci lu ne, maanaam ba ñu am diplôme yi. Bu ñu ci mënoon jàppale daal dina baax trop. Ku dem ba nga am sa diplôme, ñu yëkkati ko jox la, moo gën ñuy jox attestation yi nii. Boo demee ba nga ko perte, nga ñëwaat ñu lay laaj ay duplicata, ay junni, yow doo ko sa gis, yow ku ko soxla kooku lañ koy jox. Métti na daal, métti na trop trop trop. Lii daal boo ko mënoon jàllale ba gouvernement bi jot si dina baax trop trop trop. Man ma mën a jot sama diplôme, comme ça ñu reconnaître samay études, comme ça ma mën a def ay études professionnelles, ay niveau ingénieur yi, ma gën si mën a génn daal. Da nga fiy gis yeneen dëkk yoo xamante ne Sénégal moo leen gën économiquement, suñuy structure administrative yi ñoo gën a dëgër seen bosu dëkk bu baax, doo leen sax comparé. Comme par exemple, xam nga waxuma pour tooñ wala pour tuutil, mais Cameroun am na fi benn Camerounais bi ma xam, moom dafa dem ba master 2 mais jotul soutenir. Mais bi mu ñëwee fii nii dafa teg licence am, diplôme licence am ci table ak attestation buy prouver ni que am na master 1 bi. Mais dafa ñëw fii, dafa dem université, mu inscrit direct, dem defi master 2 am un an mu pare ko. Man maa ngi nii, man mënuma accéder université, te opportunité yu bëri ñoo fi ne, mënuma accéder université parce que amu même benn diplôme, ay attestation lañ ma jox. Lenn laa liggéey heure bi mooy diplôme BFM, parce que BFM rek lañ ma jox diplôme ak bac bi. Te diplôme BFM bi xam naa fii ak quelques semaines, comme yàggul bi ma jotee sama diplôme bac bi, maa ngi jéem a traduire sama diplôme bac bi, comme ça ñu mën may yokkal ci beneen niveau. Mais daal licence bi daal su ma ko mënoon jot, ma dem defi benn formation professionnelle bu baax ci seen université yi, dina ma arranger bu baax. Nañu si gouvernement bi jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Man luñ ma laaj ci xaalis mën naa ko ci def, mais nee nañu loolay kii. Man soo bëggee sax mën naa la capturer, mën naa la yónnee message yoo xamante ne dama doon échanger ak ñu nekk scolarité université, mooy foofu noonu ñan ñooy joxe diplôme yi di gérer inscription yi. Luñ ma wax daal c'est vraiment triste daal, daf ñuy métti trop. Dama fiy toog parfois am mu naxari ma, mais foo koy fajee koo koy wax. Dañu dimbali ñu jot suñuy diplôme, dañu dimbali ñu jot suñuy diplôme, dañu si dimbali. Bu ñu si dimbalee dina baax trop trop trop. Sénégal daal, Sénégal yi respecté nañ leen bu baax ci côté xam-xam, mais diplôme bi daal barrière la. Université bu toll ni Cheikh Anta, université Cheikh Anta Diop, dañu war a boo jàngee boo paree tak nañ la jox sa diplôme. Attestation c'est provisoire, attestation bu génnee beneen dëkk amul njëriñ, Sénégal rek la mën a yem. Ok, jaa ngeen jëf.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen la nga xamante ni moom la wax comme ay délai, comme ay doléance. Wax dëgg fa Yàlla moom li mu wax neex naa dégg, waaye tamit na ci nguur gi jàppale Ndaw ñi, ndax ndaw ñu bëree bëri tey jii ñii ñu ngi dem Dubaï, ñu ngi dem Chine, ñu ngi dem États-Unis wala feneen fu nga xamante ni daal yaakaar nañ ni que bu ñu fa demee seen buntu wërsëg dina gën a ibbeeku. Waaye yenn saa daal la nga xamante ni rek moom mooy nekk jafe-jafe bi moo di diplôme, te loolu nag ñëpp ko seetlu. Kon daal bu dee mën nañu jàppale itam nag jeunes yi nga xamante ni ñu ngi fi, ndax nag yaa xayti mënoo jàng sëy ba am bac ba dem université ñu lay jox ay attestation, alors que nag da nga war a am diplôme bu nga xamante ni tey jii, ndax am na ñoo xamante ni ñoom seen choix moo di bu ñu paree fii dañuy tukki, te buñ tukkee amaana fa lañ bëgg a dab seen wërsëg. Te nag pour dab wërsëg nag itam nag il faut nga andi lu leer, ndax tubaab nag këyit la xam, tubaab këyit la xam. Kon nañ ci jàppale ndaw ñi bu baax a baax mbokk yi, di ko dagaanu rek jëwriñ ga nga xamante ni moom lañ dénk enseignement supérieur. Waaw, ñu ngi ko koy dagaanu bu baax a baax, ba ci sax itam université privée yi, ndax jamono bii am na ay université privée yu nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi, seeni ay borom bi ñu amee seen diplôme depuis 2018 19 ba tey, am na ci sax université bu siiw bu nga xamante ni su ma neexoon tudd ko, ñoo ngi seen ay borom ba tey rek jotaguñu la nga xamante ni moom moo jëm ci seen ay diplôme. Kon nag mbokk yi, loolu nag cri de cœur la bu nga xamante ni tey jii kat dañ koy xeexal képp kuy étudiant, képp kuy jeune jàng ba pare war a liggéey te liggéey ko lenn rek moo la ko xañ, moo di sa diplôme. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante ni ngeen ànd ak ñun saa su nekk mbokk réew mi ak ca bitim réew. Xam leen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, ziyaar leen, di leen bëgg bu baax a baax. Noonu nag la ñuy nuyoo mbokk yi yaayu émission bi Adja Soukay Diouf, nga xam ni moom bis bu nekk rek nii lay ànd ak ñun ci émission beeg yooyu. Suñ papa Alaaj Maour Mbaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaar, di ko bégee. Waaye nag suñ papa Alaaj Cheikh Thiam moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Italie ak njabootam yëpp, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax suñu xarit, suñu soppi, suñu doomu ndey Alaaj Ibrahima Guèye bëgg fàllu borom Italie, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora bi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Souleymane Camara, suñu fidèle internet, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bëgg saa su nekk, macha allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñuy nuyu bu baax a baax Serigne As Diop bu sëñ Moustapha Sy Al Amin, maa ngi koy nuyu. Ah, xaaj Modou Fall depuis Turquie maa ngi koy nuyu. Diatta Clarisse sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama jarbaat yi ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar bu baax a baax. Suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia, nga xamante ne itam nag moom mu nga ca Thiès quartier Mbour 1 ak Som, toogal itam nag woy juróom foofu, yàlla na toogaay bi yàgg macha allah, ak ay rakkam yëpp di leen ñaanal yàlla. Waaye itam nag mbokk yi nuyu bu baax a baax xaaj Moussa Diop numéro 1, nuyu ay soxnaam, bégg leen bu baax a baax. Waaye tamit nag nuyu tamit nag xaaj Moussa Diop numéro 2 borom Italie depuis Jandeer, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, Elimane Sarr sama goro bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam di ko jox wàccuwaayam. Xaaj Malick Dia depuis Grèce, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Waaye tamit nag Fatima benn yoon Abdou Aziz Seck maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Abdou Aziz Mbaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam moom itam. Abdoulaye Diop Italie maa ngi koy ziar sama waa ji. Abdoulaye Ndiaye yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sama yaay boobu Adeline Diatta moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye depuis Thiès maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax a baax. Adja Ndeye Codou Diagne depuis Fatick moom itam maa ngi koy nuyu di ko bégee. Alassane Gàkko sama waa ji moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amady Krasow sama waa ji depuis Italie moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko cuwaayam. Nuyu itam bu baax a baax sama jigéen boobu Aminata Dieng depuis Maroc. Waaye nag xam naa ne jamono bi nag mu ngi fi macha allah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Awa xuna siru yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, di lay béggee. Suñu itam yaay boobu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Bilal Sey kër Sëñ Tuubaa Barñi moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xaaj Babacar Diop maa ngi koy ziar. Boubacar Diallo maa ngi lay ziar depuis Thiaroye. Boubacar Sow maa ngi lay ziar. Soxna Ndeye Diallo sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Ahmad Tidiane Faye moom itam maa ngi koy nuyu depuis Kër Massar di ko béggee. Cheikh Alhassane Chérif Alhassane Aydara maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis États-Unis ci Ohio, di fa liggéeyal maam lu am solo, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Talib Bouye Mané maa ngi koy ziar. Nuyu itam bu baax a baax Koumba Diop Nord Foire maa ngi koy ziar bu baax a baax. Koumba Kane nuyu itam bu baax a baax. El Hadj Mamadou Soumaré di suñu wajur bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax soxna Fat Bintu Ndiaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj depuis Suisse moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Thiam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Diop Espagne moom itam maa ngi koy nuyu. Idrissa Lo yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ismaïla maa ngi lay ziar yow itam maa macha allah. Nuyu itam bu baax a baax soxna Maam Jaara Bousso depuis Canada moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko ci waayam. Mamour Guèye jarbaatu Ibra Guèye maa ngi koy ziar. Xaj Malick Sène maa ngi lay ziar.
Mansour Ndion Ndion Kaana sama waa ji yaag Pape Sène ziar nañ leen bu baax a baax macha allah. Xaj Maodo Anne sama doom baay, madame Fall depuis Zac Mbao maa ngi koy ziar bu baax a baax. Marika grande commerçante depuis Ziguinchor moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Xaj Mbay Diassa yow itam ñu ngi lay nuyu. Adja mère Khady Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Koungheul. Nuyu itam bu baax a baax Modou Ngom Portugal maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Ah xaj Mor Diop depuis Joal moom itam maa ngi koy nuyu. Moussa Diop maa ngi lay ziar bu baax a baax. Xaj Moussa Dia depuis Kidira moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Ndeye Badiane Vélingara maa ngi lay ziar. Ah Ndeye Meng Italie maa ngi lay waaw maa ngi koy ziar bu baax a baax. Omar Ndiaye yow itam depuis Mbour maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Soxna Oumou Sy suñ jigéen bopp moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ousseynou Diagana maa ngi lay ziar. Ousmane Sow moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Oustaz Gora Fall moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Gora Sey moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadj Sada Sarr maa ngi koy nuyu. Salamata Baro moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Abdou Khadir Mbacke maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Soxna Mbacke ah Souleymane Guissé yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Thiané Seck depuis Espagne. Thierno Sey Nourou Kane moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax jox ko jox wàccu waaye mbokk yi itam ñi ci commentaire tamit Ali Thiam sama waa ji nga xamante ne bis bu nekk ndeysaan ñu ngi gis commentaire am maa ngi koy ziar bu baax a baax. Souleymane Camara suñu waa ji nga xamante ni nag moom mooy suñu fidèle internet, moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñooy njëkk suivre suñu ay revue de presse di ko commentaire macha allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi jaareetu daat depuis Waalo moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ami Diallo 3308 merci beaucoup. Ndiasse Meng maa ngi lay ziar. Babacar Diop yow itam maa ngi lay ziar depuis Italie maa ngi lay ziar. Koumba Kane ziar naa la bu baax a baax. Abdou Diédhiou yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sama papa Kevin Messé moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amadou Dieng yow itam maa ngi lay béggee. Jaare Diédhiou maa ngi lay béggee bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10 yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Moustapha Fall 67 89 yow itam maa ngi lay nuyu. Cheikh Dieye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Aminata Dieng Las borom marché maa ngi koy ziar bu baax a baax. A Dieng maa ngi lay ziar, jërëjëf, merci beaucoup à toi aussi. Nuyu itam bu baax a baax Ndey Balla Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Nuyu itam bu baax a baax Vie Ñing merci beaucoup di la ziar bu baax a baax ci commentaire démb yi. Dior Fall Ndiaye Hadja Dior Fall Ndiaye depuis Louga moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax Mansour Ndion Ndion Kaana Awa Ndaw borom kër yi Ibrahima Thioy moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah Pape Cissé Pape maa ngi koy ziar. Mbokk yi itam daal ak fu waay nekk rek ci biir réew mi xam leen ni que ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Sama waaj nawit saltige Mbay Jonn moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Ndangaan ak Bambey di ko ziar bu baax a baax macha allah. Mbokk yi fu waay nekk daal ci biir réew mi ak ci bitim réew xam ne ni que nag ziar nañ leen bu baax a baax a baax macha allah. Mbokk yi li moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Di leen fàttali bu baax a baax mën ngeen ñu ko envoyé ci 77 618 62 08 ngir jokkoo ak ñun directement, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Yooyu yëpp nag daal nekk nag ay jokkuwaay yu nga xamante ni mbokk yi dinañ ci ànd ak yéen macha allah mbokk yi ngir jàllale leen la nga xamante ni moom moo di seen ay faits divers du jour. Mbokk yi am nañu mbégte kontaante mbokk yi, nii rek lañ ko defee bis bu nekk rek ànd ko Thiès Info. Jaajëfal bu baax a baax équipe bi yëpp. Rendez-vous suba ak jàmm incha allah mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.